Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Comme niñ ko ubbee woon rek ne tey dafa di bés boo xamante ne la benn la si bés yi, ndax nag bés bu ne am na fi, mais bu tey bii mën naa wax ne benn la si bés yi, parce que bés la boo xamante ne dafa tombeex mu nekk bésu bii nga xamante ne mooy mouvement bi nga xam ne mën naa wax ne mouvement bi mujjee xew si jamono la. Fas yéene nag aussi tamit ànd ak jamono si kaw bëgg-bëgg yi nga xamante ne moom la jamono soxla ak jafe-jafe yi nga xam moom la ñu war a saafara si fii àddina bi toll. Mouvement boobu noonu la ñu jàppee ne tey jii moo tàmbali ay mbiram. Ba sa njëkk nag, ñëpp xam nañ ne ay fan si ginnaaw dem nañ jumaa ja ba maye fa ciment si turu mouvement bi. Dem nañu tamit aussi jàkk bi nga xam mooy jàkk ñu naat, maye fa ciment si turu mouvement bi. Dem nañ si jàkk bi nga xamante ne moo naan bu Tongoor, maye fa ciment si turu mouvement bi. Tey nag mu nekk li nga xamante ne tey jii boo nee Yoof ne Yoofu géej, te ku ne Yoofu géej na quai de pêche bu Yoof. Ñu ñëw fi tey jii gis ne quai bi tey, ruuwu quai bi tey jii mën naa wax ne tey nañ jàppe tey mouvement bi tey da koo jëlaat, suuxat ko, tàggataat ko, ba tegaat ko si kanam. Parce que li tax ma wax loolu mooy quai bi ñu am, quai bu ñu agréé la. Kon boo quai boo xam dafa am agrément, la nga xamante ne moo mën a dundal agrément bi du lenn lu dul salubrité ak hygiène. Kon mouvement bi tey bu ñëwee développé tey jii ay moyens yu mel nii si tàmbali, ñëw indi ko fii tey jii pour ànd ak ñun set setal bu am solo bii, comme ni ñu ko daan faral di defee. Tey bii ñëw si benn si jàppale boo xamante ne jàppale bu am solo la. Kon mënuñu def kon lu dul kon sant sama tur di en tant que président bu quai de pêche bu Yoff, sant encore tamit sama tur en tant que président bu mouvement bi. Comprendre nga ne ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jël aussi tamit nuyoo ak cant di ko jox partenaires yi nga xamante ne soo ba léegi ñu ngi fi ànd ak ñun. Mën naa ne depuis mouvement bi juddu ba léegi, mën naa ne ñoom dañ jël seen lépp def ko si. Ñu ngi siy def alal, di si def aussi tamit seen i jëmm. Ku mel ni Mbodj a ngi fi, ku mel ni aussi tamit Ndoy Saw mu ngi fi, ku mel ni Aziz Ñing mu ngi fi. Mais nag bettuñu, ndax ñooñu yaakaar naa ku leen xam-xam ne si biir ak si biti lii nëbbu sax mu ëpp li feeñ si seen jël seen alal ak seen taxawaay di ko def si biir Yoff. Kon maa ngi jël ki nga xamante ne mooy le secrétaire général, yëkkati jox ko ko mu sànni ay kaddu, di Babacar mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko nag si Yoff, mu am taxawaay bu mucc ay, mu bëgg ngeen tàccul ma ko, parce que vision bi ñun, waaw, ñun nag li nga xamante ne moom lañ taxawal nii muy yoonu muy ndaw gox yi, li ko tax a jóg du dara nag, xuloowuñu, xeexuñu, vision rek la ñu am. Fas yéene si nag ubbil ñëpp buntu yi, képp ku si bokk ak ñun gis-gis si bu ëllëgee lépp luy defar Yoff wala mu koy développé, ubbil nañ la buntu yi. Amul sàmb, amul nag seen. Képp koo xam ne rek ne sa bëgg-bëgg Yoff rek moo la ñor comme ñun ñu ñoree, jàppel ne bu ëllëgee ba ñu tàllalee loxo, fas yéene nañ ànd ak yow pour defar Yoff, te defar aussi tamit la war Yoff. Ndax nag yemu fi, li ñu taxawal nii ñun xam nañ ne dañu national, kon sur le plan national dinañ si ànd ak képp kuñ si mën a àndal rek, bokk si ay bëgg-bëgg, bokk si ay jafe-jafe pour mën a def li nga xamante ne mooy lii saafara. Kon Babacar, kaddu yaa ngi yooyu. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di tàllal ñëpp loxo. Dana fii ay fan aussi nag dinañ commencé génn di dem di dugg si biir kër yi. Bu ñu demee dugg si biir néeg yi, toog si kaw lal yi, toog si banc yi pour xam jafe-jafe yi ak bëgg-bëgg yi, bu ëllëgee ñu mën si ànd ak Yoff mën koo saafara. Jërë ngeen jëf.
Jabel wax na ko, junj na ko léegi, du mouvement boo xamante ne nii coow moo ko tax a jóg. Wax dëgg Yàlla, turam wuyoo na ko, ndaw gox bi, maanaam ñun ñooy seen ay ndaw, yéen a ñuy yónni, ñun ñi dem uti indil leen, wala ngeen jox ñu ay commission, ñun ñu dem doxal leen ko, wala ñu dem seeti loo xamante ne nii mën na jëriñ, ñu dem jëli ko indil leen ko. Loolu kese moo tax a jóg mouvement bi. Loolu nag day yëngu ci anam yëpp: action sociale, santé, éducation, environnement, li ñu nekk tey lii ak lépp loo xamante ne nii moom mooy perspective bu dëkk bi. Ndaw gox yi mën na dem a dem a dem dem ba gox bi ci boppam tegal ko ay orientation yoo xamante ne nii ñoom la bëgg, ndaw gox bi da koy topp. Kon mouvement la boo xamante ne nii daal ñun ay esclave dëkk bi lañ, ay jaamu dëkk bi lañ, ñun ñooy dox yónnante yi nga xamante ne nii ñoom la dëkk bi di joxe. Bu ñu ci tolloo dinañ ko lancer, mais laataa lancement di am, wax dëgg Yàlla dinañ tàggoo. Ku dem jumaa ja joxe fa ciment, tàggu nga kilifa ya fa ne, parce que loolooy Yoof. Tey bu ñu ñëwee si quai de pêche bi, quai de pêche bi mooy Yoof. Dinañ seeti kilifay religieuses yi, waa Laayeen, imam ratib, ñëpp dinañ dem seeti leen, seeti coutume bi, dem waxtaan ak ñoom. Lépp loo xamante ne ni structure la, ndaw ne ci wala jigéen ne ci wala sage ne ci, dinañ dem waxtaan ak ñoom pour xamal leen lan moo tax a jóg ndaw gox bi. Wëjjantewuñu, xuloowuñu, xeexuñu, dañu jóg pour indi suñu contribution société bi. Yoof ñëpp a ko moom, ñëpp a ko bokk.
Ku si nekk rek loo mën a indi rek muy jëriñ dëkk bi, dama jàpp ne da nga war a dem jëli ko indi ko ngir dëkk bi. Kon ci anam yooyu la ñu taxawee te incha allahu rabbi bëgg nañ si woo ñëpp, di ñaan Yoff gépp ñu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Lii li nga xamante ne nii moom mooy futur mouvement bi ndëkk, Yoff moo koy définir. Yoff moo koy définir. Bu Yoff demee ba gis taxawaayu ndaw gox bi, ba xam ne ndaw gox bi dafa war a gën a am représentativité, bu boobaa suñu taxawaay day gën a firndeel li nga xamante ne moom moo nekk suñuy objectif. En tout cas ñu ngi gërëm Jabel ci taxawaayam, di ko ñaanal Yàlla ci liggéey bi nga xamante ne nii mu ngi koy def ci quai bi, Yàlla may ko ci ndam. Di leen ko dénk aussi yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ak moom ci quai bi. Ndaw la, maroo mew ñu mooma mag fuuf, mais wax dëgg Yàlla am nañ relation boo xamante ne nii séq nañ lépp, séq nañ wax biir ak biti. Kon am na loo xamante ne umpalewu ma ci moom, xam naa jikkoom, xam naa taxawaayam, xam naa xadaram, xam naa liggéeyam. Kon Yàlla na ko Yàlla taxawu. Li mu sumb ci quai bii ñun de duñ ko seetaan. Ba ñu ko falee président quai bi, man si bureau laa ñëw ne ko maay sa conseiller, bu ma fay dara, soxlaa ma dara. Lu ma gis loo xamante ne mën na doxal quai bi, dinañ ci waxtaan ci biiram ne nga xëy valoriser ko, fesal ko mu nekk ci liggéey. En tout cas ñu ngi si ginnaawam. Ni ñu nekk si ginnaawam, gis nañ ne noonu la nekk si ginnaaw képp kuy travailleur ci quai bi. Li ñu naan gan moom mën nañ ko tere lépp ba mu saf nettali ak gis. Suñuy bët lañ yor di gis, suñuy nopp di dégg. Kon xam nañ lan mooy taxawaayu Jabel ci quai bi. Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla bu la dara gàllankoor ci liggéey bi. Ñu ngi sa ginnaaw tey, ñu ngi sa ginnaaw suba, te incha allahu rabbi dinañ relever ay défis si Yoff ba nga xamante ne nii Yoff am na ay doom yu taxaw ngir taxaw leen ci li nga xamante ne nii ñoom ñooy seeni mbébét. Loolu daal mooy kàddu yi nga xamante ne nii mënoon nañ ko si def. Yéen nag ngeen nekk relais mouvement bi, commencé tasaare mouvement bi ci dëkk bi. Ñun suñu waar ñu bay ko si ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi, ñu dem waxtaan ak ñoom ci biiram néeg, après door a génn ci li nga xamante ne nii moom mooy si biti pour commencer li nga xam ne moom mooy les actions du mouvement. Loolu daal mooy kàddu yi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina.